ودود كلي أبدا بالود ولتأمني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ولتأمني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 20 fan ci weeru tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru juillet ci atum 2022. 20 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom àllarba mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Li ñu ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma saxal ci ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabbit nii waj'alni haadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul seen cam su di ab jullit, jullik farata teew, mu rafetalum njàppam akuk toroxloom ak i rukkoom, lu dul ne li mu jiitaloon ci ay bàkkaar far nañu ko, li fi yëg defaatul bàkkaar bu mag. Noonu yi lay mel. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa min amri'in muslimin taxdiruhu salaatun maktuba fa yuxsinu wudu'aha wa xusuucaha wa rukuucaha illa kaanat kaffaaratan lima qablaha min addunubi maa lam yu'ti kabira wa dalika dahra kullah. Rawaahu Muslim.
عليك بخير ودي